على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wu màgg wi nu nekk, di weeru Ramadan. Delsiwaat nañu ak yéen ci sunu bind yi nu fas yéene di ànd ak yéen ci biir weeru koor bi, incha Allahu taala. Jàll nañu sunu bind bu njëkk, jëmale woon ko ci lenn ci ngëneeli koor ak nit ñu baax ña, as-salafu saalix, ni ñu ko fonke woon ak ni ñu ko daa dundale. Tey jii nag dañuy ñëw ci kan moo war a woor ak kan moo wërta woor, kan la koor war ak kan la koor warut, kan la koor war ak kan la koor warut. Bu ko defee, gannaaw bu ñu xamle koor, xamle bu gàtt gàtt rek, bind yi di ñëw nag danañu ñëw ci ay farataam ak sunnaam ak ngëneelam ak yi ñu sopp ci moom ak yi ñu sib ci moom yépp, incha Allahu taala. Koor jaamu Yàlla la goo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala moo ko farataal ci jullit ñi. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Bu ñu ko waxee nag mooy bàyyi lekk ak naan ak lépp luy dog koor, li tàmbalee ci fenkuk fajar ba ci sowuk jant. Bàyyi lekk ak naan ak lépp luy dog koor, li tàmbalee ci fajar, fenkuk fajar ba ci sowuk jant, ba ci sowuk jant. Ne bu jant bi xasee so moom, ba fa fajar di fenkee, foofa sañ nga def lépp, lépp liñ la tere woon ci bëccëg bi sañ nga ko caa def. Sañ nga caa lekk, sañ nga faa naan, sañ nga faa booloog sa soxna, sañ nga faa def lépp. Fal aana baashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr summa atimmu siyaama ila layl. Kon loolu mooy koor, bàyyi lekk ak naan di tàmbalee ci fenku fajar ba ci sowu jant. Koor nag balaa war nit ki, faaw sart yi daje ci moom. Bi ci njëkk mooy na nekk ab jullit. Ab yéefar koor waru ko, te bu ko defee it du tax mu wér, bu ko defee it du wér. Ñaareel mooy nekk mukallaf. Gone koor waru ko, donte bu ko defee it dana wér. Ñaareel mooy ànd akum xel, am nga amum xel. Ab dof koor waru ko, te bu ko defee it du wér, ndax jamono yi mu koy def àndul akum xelam, te bu ko defee it du wér. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne: rufi'a alqalamu an thalathatin, an innaimi xatta yastayxiz, wa an alsabiyi xatta yaxtalim, wa an almajnuni xatta yaqil. Ñett ñi moom xalima gi des leen ko teggil, kenn du leen bindal. Kii nelaw li fekk yeewuwut, gone li fekk mësërut, ak ab dof li fekk àndul ak àndul akum xelam. Kon faw sart yooyu daje, koor door a war nit ki. Bi ci topp mooy mu man ko, nga man ko, nga am kàttanuk mën a woor, koor door la war, te fekk nga nekk ci weeru koor muy Ramadan, ci la farata, ndax dul Ramadan yeneen koor du koor yi farata. Am na nag ngànt yoo xam ne mën naa tee nit ki woor, mën naa tee woor. Bi ci njëkk mooy tukki. Ki nekk ci ab tukki, kooka sañ naa bañ a woor, fekkee sart yi ñuy bëgg a wax daje na ci tukki ba, te mooy na nekk tukki bu mat, tukki bu wàññi. Ñaareel ba mooy tukki ba nekk tukki bu dagan, du tukki bu mooy Yàlla. Ñetteel ba mooy lu jiitu fajar di fenk, fekkoon na mu am dogu ak yéene yi bañ a woor, yéene yi bu xëyee, comme daa nekk ci day jëm ci ab tukki, xam ne daa fanaan ne day xëy day dog. Bëgguñu mu xëy nekk ci koor ba mu neex ko mu ne ci tukki, tukki ba metti, Mu daal di bëgg a dog kooram, loolu duñu ko nangu boobaa. Kon faaw day fanaanoo yéene dog koor ga, da koy fanaanoo waale. Kon ki nekk ci tukki sañ naa bañ a woor, sañ naa bañ a woor. Boobaa it dees na ko séddale ñetti xaaj. Ki nga xam ne tukki bi moom mettiwul, amu ci benn coono, amul jenn jeexit ci kooram, kooku moom la gën mooy mu woor, donte bu wóoru di sañ na ko, waaye la gën mooy mu woor, ndax wa an tasuumu xayrul lakum. Ki nga xam ne it tukki bi moom am na coona ba mu dog moo ëpp yërmande ci moom, kooku it dañuy sib mu woor, dañuy bëgg lañuy gën a taam mooy mu dog ngir jëfe li ko Yàlla may. Nga xam ne tukki bi metti naa metti, metti naa méttee metti, bu wóorul sax mën na jaa jële lor, kooka moom la gën mooy day araam sax moom mu woor, daa war a bàyyi koor gi te dog. Ki tukki nag fan yi mu woor, fan yi mu dog, bu koor gi jàllee daf koy daal di fay. Ki ci topp mooy ku feebar, ku tawat, koo xam ne xoolal nañ la sa yaram ba gis ne tawat jiira dal daal àndut ak koor, boo wooree mën naa gën a yokk wala mu yeex a wér wala jeneen tawat juddoo ca, boobaa sañ ngaa bañ a woor, sañ ngaa bañ a woor. Bu jàllee nga fay fan yi nga dog, nga fay fan yi nga dog. Moom it loolu la ñuy waxaat, ki nga xam ne koor gi tawat ji ko dal du tawat joo xam ne laale na ak koor dara, ji amul jenn jeexit ju muy def ci koor, kooka sañu ta dog kooram. Ni koo xam ne bañ a muy metti rek wala boog bopp bi metti rek tuuti rek nga xam ne teewu ko mën a woor, kooka sañu ta dog kooram ngir ne daa tawat. Ki nga xam ne it tawat ja yi ma waxoon léegi daje na ca te dog faj aji faj wax ko ko, boobaa sañ naa sunnaal nañ ci moom mu dog kooram. Bu ko defee bu jàllee mu fay ay koor. Ki nga xam ne nag àgg na ci nag bu wooree man caa ñàkke bakkanam, man caa jëre lor yu dul jeex, boobaa day araam sax ci moom mu woor, daa war a dog kooram. Kon ki feebar kooku may nañ ko ngàntul mu bañ a woor. Ñaar ñi muy ki tukki ak ki feebar, moom la Alquran wax ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayamin uxar. Ku ñetteel ki mooy mag, mag mu mage ba attanutul koor, kooku it sañ naa dog kooram, waaye koo boobaa day leele, boobaa day leele. Comme ko attanutul koor moom kenn du xaar ci moom ak fay ndax mënu ko. Kooku bis bu Yàlla sàkk day leele, day jël lu tollook am mudd, mooy loxoom, ñaari loxoom boo ko yàngee te yàngoo ko moom yaatu te tàncoo ko moom tàncu, nga def ci ab dund. Bis bu Yàlla sàkk boo wóorul nga joxe ko, nga leele ko. Loolu mooy mag mi nga xam ne attanatul koor, kooko sañ naa dog. Ki ci topp mooy ki am ki gis régal wala ki gis dereti wasin, ñoom ñaar ñooñu ñoom des leen teggil koor carrément, nga xam ne sañ ñoo woor, day araam ci ñoom ñu woor, te bu ñu wooree sax du tax mu wér. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne bu jigéen bu gisee régal du woor, du julli, du woor. Alaysa ida xaadat lam tusalli walam tasum, du julli du woor. Sayyiduna Aïcha daana wax ne ngant loolu daanañu dab ci jamono Yonent bi, waaye buñ ko noppee dañuy digal ñu fay julli yi, waaye duñu digal ñu fay koor. Kon ñoom ki gis régal nga boole waale ci ki gis dereti wasin dana sañuta woor, waaye bu jàllee mu fay fan yi mu amee ci koor gi. Julli nag moom du ko fay. Kon ñaar ñooñi ñu gis régal, ngant régal wala wasin, ñoom ñaar sañu ñoo woor, teggil nañ leen koor gi. Ñaar ñi ci topp mooy kii nàmpal ak ki ëmb. Ki ëmb boo ragalee lor ci boppam wala mu ragal ko ci doomam, sañ naa bañ a woor, sañ naa bañ a woor. Moom nag li ëpp ci li borom xam-xam yi wax mooy day fay rek bu jàllee, waaye du leele. Day fay rek bu koor gi jàllee, waaye du leele. Bu ragalee lor ci doomam wala mu ragal ko ci boppam, waaye bu ko ragalut day woor. Ëmb rek teewut a woor. Ki ëmb rek bu fekkee ragalul jenn lor ci boppam te ragalul jenn lor ci doomam, kooku sañu ta dog kooram, daa war a woor. Waaye nag bu ko ragalee ci boppam wala mu ragal lor ci doomam, kooku moom sañ naa dog kooram, bu jàllee mu fay. Loolu mooy li ñu gën a sukkandikoo. Bu dee kii nàmpal nag moom bu ragalee lor ci boppam wala mu ragal ko ci doomam, boobaa it te fekk amul kenn ku ko mën a nàmpalal doomam, wala bu ko amee it amul lum ko faye, Wala doom ji nanguwul ku dul moom, boobaa day dog kooram. Waaye nag li ñu gën a sukkandikoo bu dee ci mazhabu Malik mooy moom day leele, dañuy waral ci moom mu leele, donte am na ci lenn ci borom xam-xam yi ñoo xam ne waraluñ ci moom genn leele, day fay rek comme ki ëmb dañuy wax. Waaye bu dee ci mazhab Malik dañ naan nay leele bis bu Yàlla sàkk, comme li ñu waxe woon ci mag mi nga xam ne attanatul koor. Kon kii nàmpal loolu lañ ci. Bu fekkee nag ragalul ci boppam lor, waaye ragal na ko ci doomam te am na keneen ku ko mën a nàmpalal, boobaa moom day woor te jox keneen mu nàmpalal ko, donte da koy fay sax. Waaw, bu fekkee nag ragal na ko ci boppam nag te amul ko ko mën a nàmpalal, wala mu ragal ko ci ñaar yëpp te amul loolu, boobaa nag na bàyyi koor ga te nàmpal doomam bu jàllee te tey leele. Bu dee ci mazhabu Malik, bu lenn ci waxe borom xam-xam yi, boobaa ñoom waruluñ ci moom leele. Kon ñii ñenn la ci ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoom am nañu ngàntul woor, am nañu ngàntul woor. Ñu ngi ñaan suñu borom mu defal nu dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بفيك يا الله.